Maa ngi nuyu préfet bu Thiès, di nuyu membre conseil municipal bi yépp, di nuyu suñu gan yu màgg yi nga xamante ni ñoom ñépp ñëw nañu fekke ci jataayu tey bi, di nuyu waa Thiès yépp, di gërëm askanu Thiès ci tànn bi ñu tànn ndax kóolute dénk ñu tey jii ñu war a jiite mairie bu ville bu Thiès. Ñu xamal leen nangu nañu sas woowu, xam ni liggéeyal leen rekk moo ñu war a tax a jóg, liggéeyal Thiès rekk moo nekk suñu yitte, liggéeyal Thiès rekk tey jii moo waral suñu conseil municipal bi. Dinañu góorgóorlu kemtalaay suñu kàttan ci lépp lu ñu mën, ci suñu xam-xam, ci suñu doole, jox yitte Thiès ba làq ngërëmu waa Thiès. Ndax Thiès dëkk bu mag la. Suñu mag ñi nga xamante ni ñoo tabax dëkk bi, dañu ko tabax ci ngor, dañu ko tabax ci fulla, dañu ko tabax ci fayda, dañu ko tabax ci fit. Ca loolu mooy Thiès. Su ma fàttalikoo, musuma jóg ci di xalaat ni 1938 amoon na ay jàmbaar fii ci Thiès, suñuy mag fii ci Thiès. Le 27 septembre 1938 ñu demoon cité Balabé, nekkoon ay cheminots doon xeex ndax seen dundin gën a rafet, ñu boom leen, ñu rey leen. Booba ba léegi ñu fàtte leen. Kon tey jii maa ngi xalaat suñu jàmbaar yooyu tëddoon 1938. Waaye musuma jógit ci di xalaat ci jàmbaar ji ñuy wax Ibrahima Sarr ak cheminot yu ma àndaloon 1948, ñu doon xeex ngir liggéeykat ci boppam am àqam. Ci grève boobu yëkkati turu Thiès ba ci àdduna bi yépp, ñu koy jàng, di jàng grève boobu, di jàng Thiès ci grève boobu 1948. Waaye maa ngi xalaat, ndax musuma jógit ci di xalaat ci ni grève boobu bi mu amee 1948, suñuy yaay ay jigéen yu takku woon jóge Thiès dox ba Dakar ndax bañ nooteel, ndax xeex nooteel. Kon jigéen ñooñu nga xam ne 1948 dañu jóge woon Thiès dox ba Ndakaaru, maa ngi xalaat jigéen ñooñu. Waaye maa ngi xalaat ci dëkk bi ni daana yëngu ndax ay grève élèves, daana yëngu ndax ay liggéeykat. Waaye liggéeykat yooyu ak élèves yooyu doon xeex dañoo bëggoon rekk ñu tabaxal leen ëllëg joo xamante ni ñoom dinañ ci gis seen bopp. Kon ñooñu maa ngi leen di xalaat bu baax. Waaye su ma fàttalikoo lépp luy nooteel dama ko mus a bañ. Kon tey ji dinaa góorgóorlu ba dëgg ak njub ak maandute am fii ci Thiès. Lépp lu ñu mën dinañ ko ci def. Suñu fàttalikoo dama mus a bañ lépp luy corruption, lépp luy clientélisme, lépp luy caxat-caxatee alalu askan wi. Kon dinaa góorgóorlu ak suñu conseil municipal lépp lu ñu mën ngir aar, ngir yiir, ngir wattu alalu waa Thiès, ñoŋal leen. Su ma fàttalikoo dama mus a bëgg Thiès, bëgg ay garabam, bëgg suufam, bëgg ngelaw Thiès, bëgg xar kanamu Thiès. Kon dinaa góorgóorlu lu ma mën a am ñur ñu aar Thiès, aar alamu Thiès. Su ma fàttalikoot dama mus a fonk daara yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, fonk lekkool yi, fonk collège yi, fonk lycée yi. Dinañu góorgóorlu defaraat leen ba ñu nekk ay barab yoo xamante ni dinañu joxe xam-xam ci dal ak teey. Suñu fàttalikoot dañoo mus a fonk xale yi, fonk jigéen ñi, fonk ndaw ñi. Dinaa góorgóorlu lu ma mën ngir aar leen, ngir yiir leen, ngir protéger leen. Kon Tey jii nga xamante ni dama war a tàmbali suma liggéey en tant que maire de la ville de Thiès. Bi ñuy gën a nekk xale fële ci Sampaate, dañu amoon ay tool yoo xamante ni boo jéggiwaan raay bi nga fa daan dem. Bu ñu demaan tool bay wàcc di ñibbisi, suma papa dañu daan digal suñu rombee ku nekk ci toolam di liggéey, da nga koy wax jërë ngeen jëf. Ci loolu laa tibb ba tey jii may wax askanu Thiès yépp, góor ak jigéen, man ak ndaw, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum.